Revue des titres fii ci Walf FM 99.0, dañ koy daal tàmbale ak Walf TV wala sax ak Walf Quotidien di leeru jamono, daal di fësal ci xëtam rek ni syndicat yi, élèves yi, étudiants yi, nitu diine yi, fonctionnaires yi, architectes yi, waaye politique yi, ñoom ñëpp dañoo daal di taxaw tem ngir rek wàcc ci mbedd bi ni ki tey ji, ngir rek wane seen meer ni ànduñu benn yoon ñi randal élection présidentielle bi. Seeni bëgg-bëgg mooy rek ñi amal bi la élection ni ki 25 ci weeru bu février 2024. Ba tax na sax suñu naataango yi jàpp nañu ne mbir yi nag ni ki tey ji du yomb, lépp dara du ci sedd. Dañuy desandi ba tey ak Walf Quotidien, daal di fësal ci xëtam benn éditorial. Ci noone sax kii di Moustapha Diop jot na addu ci anam ba nga xamante ne sax moom la maître Moussa Bocar Thiam daal di nanguwee licence Walf TV. Ba tax na sax kii di Moustapha Diop jot na addu ci 40 ans Walf TV, waaye tamit jot na wax ci kii di Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci sax kii di Macky Sall. Ñi daal di dem xool Réew mi Quotidien, daal di fësal ci xëtam randal élection présidentielle bi. Ba tax na sax yéenekaay bi duñu xabaar ne ni am na benn pàcc secteur privé bi nag soobu na ci xeex mi, daal di taxaw tem ngir rek ñu daal di amal élection bi ni ki 25 ci weeru février 2024. Yaatal gi mi ngi ci biir journal bi. Le Banda moom it daal di ñu xabaar ne ni Karim Wade nag dafa daal di taxaw tem ngir rek imposer ab luwaam. Macky moom it daal di ci ànd sax. Waaye tamit ci yéenekaay bi nag mun nañ ne ci lu ñeel randal élection présidentielle bi, liggéeykat yi nekk ca CNS ñoom it nee nañu ànduñu benn yoon ñi randal bile élection. L'info moom it daal di wax ci report élection présidentielle bi. Ba tax na sax nee nañu jamono ji tamit rappeurs yi dañoo daal di taxaw tem ngir soobu ci xeex mi, ngir fësal seeni naqar. Waaye tamit daal di ne njiital réew mi Macky Sall faw nag mu daal di wegg démocratie réew ko Sénégal, waaye tamit wegg li di charte ndeyu réew mi. Yoor yoor nee na jamono ji nag ñëpp jox nañ nopp juróom-ñaar sage yi nekk ci Conseil constitutionnel, ndaxte ñoom ñoo war a yëy yàbbi ci anam ba nga xamante ni sax moom lañ randalee élection présidentielle bi. Juróom-ñaar sage yi nag, bu leen neexee ñi dëggal décret njiital réew mi Macky Sall, waaye tamit bu leen neexee ñi daan ne déet, duñ ci nangu tey, duñ ci nangu ëllëg, faaw ñi amal élection présidentielle bi niki 25 ci weeru bu février 2024. Ba tax na sax jamono ji askan bi ñëpp daal di leen jox nopp di leen xaar. Xamuñu nag li ñuy wax ëllëg wala sax ban jour, ban bés lañ ci yey yàbbi. 24 heures moom it daal di wax ci randal wala sax amaana duñu randal élection présidentielle bi. Ci noonu sax nee nañu jamono ji ñëpp seen xel dem na ci Conseil constitutionnel. Ba tax na sax askan wi nag ñoo ngi xaarandi war a teewlu juróom-ñaar sage yi nekk ca Conseil constitutionnel. L'Enquête moom it di ko feelu, daal di wax ci randal élection présidentielle bi. Nee na sax ñi fare ci kujje politique bi bind nañ ab bataaxal jëbbal ko waa Conseil constitutionnel. Léegi nag li ñuy xaarandi rek mooy juróom-ñaar sage yi nag daal ci yey yàbbi. Sud Quotidien moom it daal di wax ci décret bu ñeel daal di randal élection présidentielle bi. Wa tax ba tax na sax ne nañu constitution bi nag jamono ji mbir yi nag yombut ci moom, ndaxte faw mu indi lu leer, waaye tamit faw mu topp yoon, bañ a dëng tëddee njaaxanaay. Le Quotidien moom it daal di wax ci randal élection présidentielle bi. Nee nañu jamono ji nag kii di président Macky Sall, pression bi bëri na loolu ci moom, ndaxte jàngalekat yi nag nee nañu danañ amal ab débrayage ni ki tey ji. Waaye tamit député yi fare ci Yewwi Askan Wi ñoom it bind nañu ab bataaxal jëbbal ko juróom-ñaar sage yi. Aar Suñu Élection nag moom it nee na dana amal ab manifestation ni ki talaata bi di ñëw. Ci noonu sax CNS tamit li muy ñaan rek mooy ñi wegg lii di calendrier électoral bi.
Critique moom it daal di wax ci délit de paternité, ndaxte léeg-léeg rek dañuy gis rek anam ba nga xamante ne moom lañu randale élection présidentielle bi, ndax tegu na ci yoon, ndax autorité yi danañ woyal dëggal la nga xamante ne moom lañ bëgg a def, mooy ñi fare ci Benno Bokk Yaakaar ak it PDS, ci jamono ba nga xamante ne sax mun nañ ne lu ci gën a bëri ci askan bi ànduñu benn yoon ñu randal bi les élection présidentielle bi. Nekk ab laaj ba nga xamante ne suñu naataangoo yi nekk Critique samp nañ ko. Tribune moom it daal di wax ni am nañu ab xel bu tey ci lu ñeel geex ba nga xamante ne sax ñenn ci ñu fare ci PDS nag tuuma nañu Conseil constitutionnel. Nee nañu sax jamono ji commission d'enquête bi fi mu ci toll nag, xam naa nag kenn xamagul nag fu ñuy mujjee ak mbir mi nag. Ba tax na sax suñu naataangoo jàpp ne ni est-ce que waa PDS nag teguñu ab tuuma rek ngir rek ñi daal di randal élection présidentielle bi, te fekk lépp lu ñu wax du dëgg, du yoon. L'évidence moom it daal di wax ci randal élection présidentielle bi. Nee nañu kii di Souleymane Jules Diop nag mi ngi duutu baaraam opposition bi. Waaye tamit ba tey ci bile yéenekaay nag, kii di Anta Babacar Ngom nag soobu na ci xeex mi, ndaxte nee na li ni mel du leen lu dul rek ab coup d'état constitutionnel, ndaxte nguuru Sénégal warut randal bile élection. Source A moom it di ko feelu, daal di wax ci randal élection présidentielle bi ba nga xamante ne sax waroon nañ ko amal ni ki 25 ci weeru février 2024. Waaye nag gouvernement bu Sénégal ak ñenn ña nga xamante ne ñoo ngi ci Assemblée nationale, ñoom ñoo ko daal di randal, war ko amal sax. Nee nañu ñu amal ko fii ci Sénégal ni ki 15 ci weeru décembre 2024. Diouf Sarr nag moom yey na ci yàbbi. Tàggat yaram nag, ñi daal di wax ci remplaçant yi ci lu ñeel wàllub sélection bi. Lan moo waral sax kii di Iliman ak Abdoulaye Seck nag ñi mérité leen bu baax a baax? Léppaa ngi ci biir yéenekaay gi, wala sax mun nañ ne tontu gaa ngi ci biir yéenekaay bi. Suñu làmb moom it duñu xamal ne sax ni kii di Rëg-Rëg dana sëgg bëri ak kii di Lac 2. Naka noonu sax mbiri nag xam naa du yomb nu mun tamit rek dañu ne rek nañ def fair play.